Léegi nag maa ngi nii, yaa ngi nii nag.
Ñëw na fi de fini.
Naka coono yi?
Waaw, noo def, yaa ngi nii.
Maa ngi nii, waaw.
Ah, yow kay.
Yaa ngi jàmm.
Nii ko jot de, damaa essayé ba sonn.
Doy na waar, maa koy jégalu.
Mënuma laa garaawul.
Dama du toog nag moo tax.
Dëgg ma ne yëfu jub damaa maa dox, waaye saa dëgg day métti. Nit ki laa yow la métti loo xam ne. Waaye mënuma toog. Yaa ngi dem maa dox. Ma ne bu yaakaar ne ndigg bi, tànk yi.
Maam Cheikh, commandé woo glace?
Dara moom.
Ah.
Ma ne fii fi ma téye nii daal moom fii am na su ma tëddee. Démb ba fu naa ne ñaaxee toog ba guddi jot mu lu tax kii di suba ak jàmm moo ma dugg ca
Ñaata saa? Saa ñaata?
Oto bi ba puubu ma. Puubu sama kaw.
Ñaata?
Jox la puubu sama kaw.
Non, non. Billahi. Moom daa ngeen ko sol pull lay bañ.
Ansa Ndiaye dafay ñëw.
Benn morceau nga wër après pompe ko.
Jaay dama koy
Ma gaañee.
Kan moo ko xañ jàmm? Am.
Boo demee ci kii bi,
Mais sama rek bàyyi nga ma.
Yàlla tere ma bàyyi.
Logo poche lay doon. Logo poche lay doon, léegi daal di.
Alhamdulilah. Touba. Yaa ngi dégg sama yaay Moussa. Siyaar naa leen de.
Bon, yaa ngi filmé, da ngay fay de.
Non, parce que amul fii de. Amul ban. Waaw, waaw. Waaw. Ama takk li.
Waaw, bu wax dara.
Ay ada suuf. Hello. Yaa ngi jàmm ba. Naka yi tey?
Salaamaaleykum, tey ñu ngi fii ci stade municipal bu Parcelles Assainies, ñu fekk fi Diouf bu xarañ Lo. Diouf bu xarañ Lo, copain Pape Sarr, ci loo nekk?
Waaw, sant gi dem Yàlla rek.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, bu baax a baax.
Tey nga dugg ci stade municipal bu Parcelles Assainies, gis Modou Lo teg concert bu toll nii, wala ñu ànd ak Modou Lo teg concert bu toll nii, jàppoon ne tey Wally Seck moo doon dóor wala la?
Non, jàpp na ay Wally Seck mooy door. Damay jàpp ne Parcelle tey moo toll foofu, bés bi moo toll foofu. Parcelle nekkatul parcelle bu taxaw, dafa nekk parcelle buy dem. Comprendre nga? Parce que tey Parcelle mun naa la wax ne lépp instant yi, macha Allah, si côté musique bi Ibrahima Naajo jaar na fi, yëngal fi. Tey Modou Lo war fee ñëw, war fee yëngal lépp, ay doomi Parcelle. Comprendre ñu koy def nañ ko doon defee rek, di ñaanal ñu koy def si bismillahi rahmaani rahim e ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ba le 1er janvier, incha Allah, Yàlla may ñu ndam si ki nga xam ne mooy Boy Niang 2 bi nga xam ne day ndekkee bëy, te nee naa ko géex fekk nañu reer.
Day ndekkee
bëy, te nee naa ko géex fekk nañu reer.
Mais El Hadj Diouf, dama laa romb 2 heures du matin nga yor big ak fooy.
Waaw.
Ma laaj la looy def, nga ne ma damay génne single bu bees tàq pour kan ki nga xamante ni mooy Modou Xarañ Lo.
Waaw, single boobu tey la war a génn. Tey lu bees sax ak exclusivité ak El Hadj Diouf. Couronne bi du dem, nee naa leen fii lay des, du luy dem te fii lay des.
Ñamal ma ci tuuti.
Xare baa ngi tàmbalati, yow Modou Lo, ku ko seqal lamb lati, yow Modou Lo. Fausse garde rek mu sampaat, nga wax rek mu dampaat. Gauche droite yi dem la, jeu de jambe yu bokkul. Waxuma ban champion gën a tàng fii ci lamb ji, ki jàpp ëmm kaawa ci digg xarnu bi, sigil paya ci versus ku yu booy Pikine bi. Kii nag mooy ponkal, kii nag moo téye lamb ji.
Par exemple, borom gilet dañu nekk ci ginnaaw, policier yi ci kanam. Ah, borom gilet ci biir la borom gilet.
Loolu jarul wax. Barrière bi lañ leen defaral tey bu ñu si Yàlla dimbali.
La konratan moo dara dem moo kii den Ababacar Kewel Mbaye.
Dama ko koy laaj léegi.
Day bañ de.